Di la nuyu baax a baax, di leen ziar suñu mbokki internet di jotaayu làmb. Ñu toog ak tey Bour Gueweul pour seq ak moom waxtaan ci combat bi amoon arène nationale tey, doxoon ci diggante Lac Rose ak tamit ak Jackson. Waaye tamit amoon combat tombé woon nag troisième journée calaf bi, ñoom Doudou Sané doon ko bëre ak ki nga xam ne mooy Boy Jaxaw. Bu maa ngi nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga mbokki internet yi.
Jërëjëf Xaadim, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkee, di tàmbalee rek fa ñu daan tàmbalee, mooy di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Yàlla sunu mbokk yi nekk ca Palestine, noonu bu bon boobu di bànni Israël, ci néewal dooleel leen ak xoqatal leen. Yàlla na leen Yàlla taxaw na mu taxawoon yonent Yàlla Muhammad ak waa ahlul badrin keroog ci bés boobe. Xaadim, di ñaanal sunu wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na fa yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal suñu bàyyi, Yàlla bàyyi ko fi ak suñu tànt. Waaye di feddal rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar ci suñu bunt ci Cheikhul Xadim, Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim. Si Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina ci yéen bu diis bi nga xam ne ku dul borom attanu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko ya borom taawle. Di ndokkeel doomu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, borom jotaay bu rafet bi, Cheikh Amadul Muxtaar, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyee ci njabootu guy mbind ak Daar Xuddoos. Waaye di ndokkeel nag góor ga ne woon illaahi kalimatillahi ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ziar mbokkam ma sëñam di moo di menda, di ñaanal Seydil Boubacar Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal Qawmi, di ziar waa Njaasaan, di ziar Cheikh Amadul Muxtaar doomi Seyna Mandione, di ziar Cheikh Mouhamadoul Mahi. Waaye di ndokkeel njabootu Cheikh Umarul Fuutiyu, waa Cenaba, bàyyiwuñu kenn, ak waa jàng bi. Xaadim, ñoo ngi ziar.
Macha Allah, am na solo. Bu dañ tàmbalee waxtaan bi ci combat bi amoon arène nationale tey, doxoon ci diggante Jackson ak Lac Rose, ñu jeexalee ci troisième journée calaf bi. Tey noo gisee Jackson ak Lac Rose?
Waaw, bon, man moom personnellement, j'étais pas surpris man. Bon Xaadim, bu fekkee da ngay visionné waat suñu face face bi ñu mujjee def ci diggante Jackson ak Lac Rose fële ci DSTV, suma doom Mamadou Mbaye moo ko doon def, man ak Alaaj Sàppali Fadam tout ñëwoon comme ay analyste. Li ma remarqué mooy d'abord Lac Rose était plus concentré et plus serein que Jackson. Jackson plutôt, il a été plutôt très confiant. Xam nga wolof dafa ni lu uudee wax ci bëy bi rek, dañu naan der ba moo tax. Dañu toog fii, Xaadim, ma ni la sortie yi ci Jackson neexuma.
Sortie?
Waaw, yi mujjee def.
Combat wala?
Digganteem ak ñàkk jariñu neexuma, digganteem ak sox neexuma. Wax naa lii, ñu ne ma lu tax? Man leen rature yi mu bëri ci combat ba dafa bëri. Nga ne ma foo ko teg? Man la Jackson est plus violent que plutôt technique, te alors il devrait être plus technique que violent. Mooy li mu waroon wane ci boppam, wane na ko. Maintenant li ci des mooy ban stratégie la war a mënee moom carrière am pour mën a yegg au sommet.
Waaw, te nga ne woon combat bi combat stratégie.
Combat stratégie la, du combat confiance, du combat doole. Par quel que soit alpha, Lac Rose dafa def ñaari phase test, gars yi jàppee ko ay défaite, man ma jàppee ko ay victoire. Digganteem ak Quench ci ku jógee presque 5 ans, digganteem ak Moussa Ndoye, je crois 5 ans, ñëw mbër mu athlétique ni Quench, méthodique comme Quench, nga bëreek moom loolu ci timing, ñu jox la un robot comme Fils de Balla, nga ñëw jëflante ak moom ba tenir ko en échec. Kon tu peux réussir sur Jackson à 90 %. C'était logique.
Mais Bour, combat Jackson ak Fils de Balla foofu, combat Lac Rose ak Fils de Balla, lan la fa Jackson waroon jàngee?
Li mu ci waroon a jàngee mooy Fils de Balla suma mentor la. Kii bis buy ñëw dina indaale ñaar yi, dina indi état physique te dina indi jom. Démb dañu toog stade Pape Ndoye daanu, ñu ne suba Lac Rose combat am yàqu na. Mën leen déedéet, Lac Rose suba bu ñëwee day bañ. Te ku gis ni mu jógee ak ni mu déparé, tu sens que ni kii dafa dem pour bañ. Dañ ñëw fekk su fees Jackson, ñun bi mu ñëwee nuyu wuñu. Mais bi Lac Rose ñëwee, man bi mu nuyoo, barki Xaadimu Rasuul, j'ai senti ni que la gars am na doole.
Parce que Jackson, li mu bëree ces dernières années, moom la Lac Rose bëree il y a 10 ans de cela.
Noonu la daan bëree, waaw.
Noonu daan bëree. Donc Lac Rose su ñëwaatee, day am leneen lu ko war, parce que li ko daan xañ xam na ko. Te dem il a appris sur le combat de Pape Ndoye, parce que xam na ni que xale bi bu ñëwee, bu xeexul day bëri. Te bu ñëwee, boo xoolee démb Thiatou Daouda Fall, Thiatou Daouda Fall, il est très stratège.
Ci combat.
Lu maa ngi lay nuyu, il est très stratégique, parce que xamoon ni que Pape Ndoye li koy indi mooy jikko ji. Jikko ji li ko mën a jur mooy xeex. Moo tax mu dagg léewtoo bi, dagg xeex, jubal ci ngemb la. Pape Ndoye bu jikko ji ñëwul du réagir. Donc Lac Rose xamoon na ni que tey Jackson dafay jéem a éviter xeex bi, daf koy éviter, parce que mbër mu mel ne Lac Rose, sampal ko jaaga, ëppoo ko laf, gënuloo ko jot ay loxo, te aussi ëppaloo ko ay technique de bagarre. Mooy Lac Rose dafa mën xeex. Ginnaaw Moustapha Gueye, moom rek moo fi daan taxaw naan : « J'attaque, je cogne et je gagne. » Jackson a voulu éviter ça, dem ak moom ci bëre bi. Ca bëre ba la dugg direct, waa ji mbaar ko, match bi tas. Donc Lac Rose bi ko booy bi daal, booy bi dana ko 30 secondes laa lay may. Ma ni ni mu waxee, bu mu ko jëfee, Xaadim, mooy suñu dernière vidéo.
Dernière vidéo bi, waaw.
Su ko jëfee dana daanu. Te je savais que Boyka li mu wax dana ko jëf.
Mais Jackson, est-ce que deful erreur ñëw éviter xeex bi, dem directement dem chercher bëre bi?
Bu xeexoon sax lay gën a metti. Lac Rose est très violent, Khadim. Lac Rose n'est pas Pape Ndoye. Lac Rose garde bi baax na, am na appui ci buy xeex, mën na ay déplacement, te xam na yan crochet lay doon. Looloo tax Jackson dagg xeex bi complètement. Mais li mu waroon a def mooy déglu.
Moom Jackson.
Dafa waroon a déglu. Bu dégloo nag, Lac Rose jikko ji day ñëw, te bu ko juumlowul mënu ko daan. Donc il était dans l'obligation pour juumloo ko. Donc félicitations à Boyka. Gis naa ay supporters am sax am réaction yoo xam ne c'est pas comme ça.
Moom Jackson.
Waaw, Jackson est un très grand champion. Il a fait un parcours de guerrier, un parcours sans faille. Donc day dem liggéey waat, xale bu tuuti la ñëwaat.
Waaw, mais état de forme bi indi tey, bu ñu xool, bu ñu seetloo par rapport ak état de forme bi indi woon contre Sokh, ban moo ci gën ñaari état?
Kan Lac Rose?
Non, Jackson ci boppam.
Jackson dafa tuuti, Khadim. Man je l'ai dit haut et fort devant lui, mu ngi taxaw, dama ne ko da nga wàññi poids trop.
Ba jeex ci combat.
Ah, te mënuloo bëreek Lac Rose indi masse bu toll nii. Lac Rose dafa liggéey doole ces derniers temps là. Il se tue à l'entraînement, il est sérieux dans l'entraînement, même ba ci côté communication sax. Lac Rose dafa brouillé piste yëpp.
Waxul dara ba léegi.
Lu ñu wax danaan ko Yàlla baax na. Dem naa ba di ko tooñ, ñaan ko fii ñu daje, lii du ngénte, du dëkk, du simb gaynde. Mais il savait ce qu'il devait faire. Lac Rose était plus apte, dafa étudier xale bi, xam na ko, xam na li muy bëre. Man j'ai toujours dénoncé la façon de lutter de Jackson, même bu fekkee mu ngi daan, Khadim.
Dafa brouillon daal wala?
Non, dafa brouillon. Même bu dee mu ngi daan, Jackson am na lu ëpp li muy bëre, parce que li gën a jafe ci mbër daf ko dal, mooy mbër mu ñime coono la. Xale bu am sérieux la sur sa carrière, donc il peut avoir mieux que façon bi muy bëree.
War na changer méthode bëree, kon loolu nga d'accord.
Effectivement Khadim, bëri du affaire guerrier, bëri du affaire gladiateur, bëri ay pexe la. Dama leen ne woon géej waay dafa xat, Khadim. Nga ne ma lu ko tax a xat? Man la ñaabu ndaw a ngi fa, caatu daaw da faala ngi fa, caatu waaloo ngi fa. Déedéet, ci ñoom seen catégorie googu, Youssou Ndour a ngi fa, Jackson mu ngi fa. Ñoom ñett, ñoom cinq yëpp mënuñu déclencher doon. Thiat Daouda Fall hier a réussi son examen.
Am na fa concurrence.
Impérativement dafay dem, alors que Boyka a échoué. Youssou Ndour a réussi son examen. Maintenant ñaabu ndaw la ñu xaar digganteem ak Ama Neex. Mooy géejawaay dafa seere ci ñoom. Moom nag Yàlla def na dafa bokk sous les nouvelles révélations, donc il n'a qu'à se revoir.
Révélation de.
Moom du ma ko ni da nga am problème staff, du ma ko ni da nga dañ la mystique, du ma ko ni da nga am problème supporter.
Li ñuy wax ñun, su ko gënalee na jël, su ci gisee njariñ na jël, su ko gënalul na bàyyi te def li mu gëm. Mais tant que il d'accord, mën nga ni mën na, maanaam ki may seetaan mën na ni pourtant ci la amee nangam ci ay victoire, mais dafa commencé dugg ci beneen cercle boo xam ni dafa uute ak fi mu jóge woon. Donc est-ce que li mu daan bëre moom Jackson mooy valable fi mu jëm? C'est ça le problème. Démb je l'ai dit à Boy Diop, fi nga jóge ak fi nga jëm, ñaari monde yu différent la. Donc il faut que mu mise à jour at moom xeetu bëree. Moom Jackson am na fit, am na jom, ñime na entraînement, mais Jackson n'est pas méthodique. Te bëre am na fu muy toll, méthode mooy bëre ak ay pexe. Gis nga Zarko, bi mu demee ba daj ci xale yi, Zarko dafa indi beneen méthode bu bees bu bokkul ak na mu bëreeg Siteu, bu bokkul ak na mu bëreeg Modou Anta, bu bokkul ak na mu bëree Sa Thiès. Mooy xadar geeg Jackson, xadar gi dafa bari, jom ji moo bari.
Mais tey est-ce que waroon essayer xeex bi 30 secondes, xool ba xam lan la xeex bi di
Su ko essayé woon, dañ koy dóor mu daan. Wallahi maa la ko xaaj. Demal ci ay cassette nga xool li mu xeex ak Pape Ndoye, naam dóor na ko ba mu daanu. Nga xool Jackson ñaata ku la fa dóor ak fan ak fan la ko dóor.
Ñàkk jariñu dóor na, mais ñàkk jariñu dóor na ko aussi.
Dóor na ko, dóor dóor, da nga naan dañuy dóorante ay coups. Des fois nee naa ko keroog boyka, des fois nga jël ay coups yu inutile yoo xam ne tey mënoon na ñàkk ci sa bëre. Donc loolu la, il a joué, il a perdu, day dem defaru ja. Làmb nag moom, booy bëre dinañ wax ci yow, boo daanee dinañ wax ci yow, boo daanoo dinañu wax ci yow. Donc li ñu gis rek la ñu wax. Donc maa ngi xaar yenn boy yi seen appel comme d'habitude. Mais nag li ñuy wax lu jar a bàyyi xel la, parce que amuñu benn, dañ ci amul sa xaarim benn intérêt. Dañ koy wax rek parce que on est dans ce milieu, dañu teg pour ñuy consulter ak di analyser. Mais làmb nag day milieu boo xam ne malheureusement mbër meeki supporter li ñu bëgg dégg rek la ñuy dégg. Te ju waaw, te du ñëpp nag ñooy wax li nit bëgg dégg. Li ñuy wax dañ ci jiital suñu aqulaay taala, suñu diggante ak Yàlla. Mën na nekk dëgg ko, mën na bañ a nekk dëgg, mais dañuy jàpp ni dëgg la. Mais poids masse bi mu yor contre Lac Rose, c'était pas le bon poids pour moom.
Fa doon yokku daal.
Non, dafa doon liggéeyaat sax. Jackson dafa ñiis ci combat bi, te gisuma raison yi nag, xaw ma peut-être que ni mu ko préparé moom ak ay coach am. Mais est-ce que bu ñu gisoon Lac Rose ni muy entraîner méthodiquement, ay les Moussa Gueye, ay les Fabrice Alouche, ah perkat yi, des maanaam des coachs très sérieux et très expérimentés. Donc du ma ni moom amul ñu amul expérience, ndax xam naa ñu ko war roon rek, c'est un coach à respecter, mais quand même il a mal préparé son combat contre Lac Rose.
Mais Lac Rose créé na surprise tey.
Non, c'est pas une surprise quand même. Man gëmuma ko, gëmuma ni que ça devrait être une surprise. Man Man j'étais conscient, wallahi ñi ma waxal ñëpp xam nañu li may wax.
Jackson.
Ba ci Fatma Dia ñu ngi ciy werante démb, xam nga moom gaayanu Boyka la, mais man j'étais sceptique que Lac Rose dafay daan Boyka. Man loolu laa gëmoon ah.
Tey si état de forme nga ko tegoon.
Waaw, ci état de forme bi ma ñëwee keroog 2S xool leen, dama maanaam dama confirmer man li ma waxoon. Gis ko ci open press am, ma confirmer, ma gën a am certitude ci maanaam ci li ma wax. Te ci nii mu daanoo laa gënoon njort ne noonu lay daanoo. Wallahi am na ku ma ci waxal léegi, mu ngi tudd sëñ am bëgg fàllu, dëkk Thiès. Li ma lay wax ni appel am, je crois que mu ngi ban heure, sëñ am, xam nga tubaab preuve la bëgg. Sëñ am ñu ngi wax man ak moom 14h43. Mu ne ma loo gis ci combat bi? Ma ne ko Lac Rose dafay daan Jackson.
Nga ko wax.
Wallahi mu ne ma lu tax? Ma argumenté ko ba mu leer, mais moom il a compris. Xale yi nekk ak man fii ci suuf sànq rek ñu ngi ciy wax, man leen Lac Rose dafay daan, dafay daan, dafay daan Jackson. Pape Ndoye ca Daouda Fall daf koy daan. Donc waaw, donc dafa am yoo xam ne lamb 1 plus 1 la xaadim. Les surprises sont très rares ci làmb. Surprise dafa rare ci làmb.
Xaadim, yow, combat yi ba dañ koy discuter man ak yow avant ñuy def émission. Mais du damay gisaane, du ay sëriñ ñoo may wax, du mais li yenn chroniqueur di bañ a wala ragal a wax, man damay sentir ne que noonu.
50-50.
50-50 n'existe pas ci benn sport. Ñaari ginaar yu xeex sax amul 50-50, ñaari xar yu mbëkkante sax amul 50-50.
Kon day ñil sax.
Waaw, donc bu ñu bëggee defar suñu sport national, nañ koy analyser ci benn sens bu vrai, Benn sens bu très technique.
Benn sens.
Léeg-léeg Bakary Sakho, gars yi xas ko, saaga ko, man leen non, mais Bakary il analyse. Li muy analyser, da nga ciy ànd wala nga ñàkk ci bañ a ànd. Fadam bi ñu àndee démb, billahi wallahi watallaahi, man ak moom on était sur la même longueur d'onde. Barke Serigne Mbacke Madina.
Ci combat bi.
Waaw, mais boo ko waxoon, xëy na ñu ne buur dafa bañ Jackson parce que nangam. Jackson mënoo ko bañ, suñu rakk la. Xam nañu li mu mënee, xam nañu ay faiblesse am. Jour combat soq laa njëkk wax lii ma wax Baol TV, ne leen Jackson il est plutôt violent que technique, te pourtant il a toutes les atouts pour être très technique. Mais nag foog mu xam ne que ñaari monde yi bokkul, mooy monde bi mu jógee ak monde bi mu jëm. Fi mu jëm yeneen outil moo fa jëm, fi mu jëm yeneen bagage moo fa jëm. Te nag xam ne moom Jackson dootul am combat bu sedd.
Wala ñëw jaar.
Déedéet. Donc il devra se préparer en conséquence, gën a liggéey leneen s'il le faut, bu mënee dem Maroc wala nangam, dem liggéeywaat pendant quelque temps. Mais il était très confiant de battre Lac Rose waate, alors que ça ne devrait pas se passer comme ça.
Macha Allah, am na solo. Ñaari question lañu jeexalee buur, mooy troisième journée CLAF bi, Doudou Sané ak Thiatou Yarakh ñoo war a final. Ñoo gisee combat boobu?
Waa, Doudou Sané, dama wax ni CLAF bi gëmuma mu am ci défaite. Loolu waxoon naa ko ca njëlbéen. Doudou Sané dafa pare ba pare, CLAF bi di soog a am.
Ci la ko fekk, waaw.
Mooy li may wax ci Modou Lo, naan leen dafa jekk ba pare soog a am ay combat. Doudou Sané, Thiatou Yarakh ne pourra pas arrêter Doudou Sané. Thiatou Yarakh nag boroomi pexe la, mbër mu stratégique la, sincèrement. Te bu daanee Doudou Sané, dina créer l'effondrement, te il peut le faire. Mais ba jusqu'à preuve du contraire, Doudou Sané est le favori incontestablement de ce tournoi. Loolu mu am ma dem te ñëw, waaw.
Mais da ngay gis Thiatou Yarakh ni muy préparé adversaire, da ngay gis ne jàng na leen bu baax a baax. Boo gisee combat am ak Thiatou Yoff, ni ko bëree, nga gis ne jàng na adversaire am bu baax. Est-ce que loolu boo ko indee ci digganteem ak Doudou Sané, mënu fa def surprise?
Xam nga, Thiatou Yarakh, li mu doon def moo ko permettre tey mu nekk mbër mu très malin, mooy garde rapproché la. Xam na lan mooy réaction, xam na lan mooy action. Mooy li nit ki di réagir à travers ses faits wala ci façon bi préparé, day xam li mu bëgg def, xam na action bu ci nekk lan moo ko war a mën a contrer. Mbër la moo xam ne gisuma ko sax fii. Thiatou Yarakh, Thiatou Yarakh ira très loin. Billahi wallahi lazi la ilaha illa huwa, barke alxuraan, il ira très loin parce qu'il est méthodique. Thiatou Yarakh, il est très technique.
Day ne dama laa ragal fekk.
Déedéet, yow li ngay jaay ci bés moom daf koy maye. Donc ko final bu neex lay doon, mais ba tey Doudou Sané part très largement favori, xale.
Mais Doudou Sané tamit, ni muy poids lourd la, mais malgré, mais tamit ni muy bëree dafa dal na, neexul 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 trompé ci bëre.
Waa, neexul trompé ci bëre parce que olympien la, mooy mbapatkat la. Doudou Sané ba nga ni daaw xaare mu ngi mbapat, mooy bëri nag sélection adversaire bu ne, bëri naag lourd, bëri naag semi lourd, bëri naag léger, bëri na ak adversaire bu ci nekk. Ku ci nekk xam na Doudou Sané buy bëri super lourd bu toll ni moom ci sax ngay gën a xam mën a bëreem. Dama wax ni li séeréer si ñàkkoon ca yax ya dab na leen ci Doudou Sané. Te li may wax nii, histoire dina ko waxaat. Doudou Sané bu xëttee ci claf bi, kuy gaaw a accéder la ci cercle bi. Ne nga ni déwén wala déwén jaa, Doudou Sané da koy fekk mu nekk ci diggalu gaay yi, te kenn du ko sañ a bañ. Mook Serigne Ndiaye dañuy dem fekk gaay yi force, kenn mënu ci dara.
Lac Rose fu mu jëm, foofu la ñuy jeexale.
Lac Rose day dellu fu mu jóge woon. Lac Rose ci biir ñoom Sa Thiès la jóge woon, ci biir ñoom Ama Baldé. Attention, place am mu ngi foofu. Li dal Aliou Seye 2 moo ko dal. Kenn mënatu leen bañ, mu neex ak mu naqari.
Ay adversaire bi ñu ngi ci ñoom Ama Baldé ak ñoom Modou Lo ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Francesco, ay ñoom Aliou Seye numéro 2, nangam nangam. Foofu la ñu bokk, bu leen ko kenn xañ. Loolu fa la ñu bokk, ala kulli haal, kenn mënu ci dara. Lac Rose, Aliou Seye mënatuñu wàccaat di jël benn boy. Déedéet, mënatul nekk. Mooy foofu la ñu nekkoon, foofu la ñu war a delluwaat. Loolu mooy logique.
Macha Allah, merci Bour.
Jërëjëf Xaadim, xanaa di la sant rek, ah, di sant gaay vraiment ci seetaan gi. Nee naa Xaadim moom maag moom gars yi miis nañu, ah. Donc xanaa rek di jox gars yi, maa ngi dégg diggante Siteu Modou Lo, je crois que face to face le 5, ah. Maa ngi koy dégg, bu ñu gënee vérifier information bi, bu soobee Yàlla dinañ ko waxtaanee. Waaw, dinañ ko gën a waxtaanee bu soobee Yàlla.
Am na solo Bour, di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant ñëpp ñu suivre 4appuis, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen tig daje beneen yoon, beneen invité ci waxtaan la.